Ginnaaw bi ñu ko faatee, ndaw lii di Birassi Sow, ñu gën koo xam ci Sikel, toll woon ci 28 at, am na tey taxaw ak ndimbal xale yi Barkédji. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jógee fépp ci mim réew, Dakar, Ndar, Louga, Linguère wala fépp rek fi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi, ngir ñëw tey def benn taxaw dox ñaxtu ngir laaj li nga xam ne mooy nguur gi ñu jàppale leen ci wàllu justice mu def liggéeyam. Waaye yemuñ ci loolu, ñoom kat nee nañu bés ni ki tey dañoo taxaw temm ngir dakkal mbir yi ni mel. Mbir mi yàgg na ci Barkédji, sàngara su fiy dugg, drogue bi fiy dugg, waaye lépp li nga xam ne bu duggee ci yar bu doomu aadama dina taqale ko ak sagom, ñi jéem koo dakkal fii ci réew mi. Loolu nag tey bu ñu xëyee la ñu dem fële ci kër gi nga xam ne mooy ancien président communauté rurale muy Bathie Sow, def wàcc fa ab kaamil. La ndaw yi jógee foofu noonu dox dem ba kër Ousmane Sow bi nga xam ne moo nekkoon way juróom bu góor, dem foofu noonu, waaye jógee fa ñëw fi nga xam ne foofu lañ ko faatee woon, fa lañ ko càttee woon ba am fa ay gaañu gaañu, yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy hôpital district sanitaire bi nga xam ne moo nekk fii ci Barkédji. Gannaaw ba nga rawalee Linguère, mu gaañu ci fajar gi. Ñoom nag tey ñoom ñoo ñëpp taxaw, xale yi, mag, ndaw, ñëpp ñoom taxaw dox ñaxtu ngir mbir mi dakk. Ba ñu doxee foofu noonu, dañoo dem ba fi nga xam ne moom mooy ci sous-préfecture bu Barkédji ngir diis ko, waaye jox ko bataaxal bi nga xam ne moom la jeunes yi taxaw ngir rek mbir mi dakk. Foofu nag ña ngi ko fekk sous-préfet ba ak ñi nga xam ne mooy notable dëkk bi, ñëpp taxaw di leen xaar. Ba ñu taxawee foofu noonu, ki nga xam ne moom mooy Samba Sow, di nijaay ci xale bu faatu muy Birassi Sow, moom moo liir bataaxal bi nga xam ne moom la ndaw ñi bind ngir jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy représenté nguur gi, maanaam teewal nguur gi fii ci Barkédji, ki nga xam ne moom mooy sous-préfet. Bataaxal bi nag dëxëñ nañ ci lu ne. Ñu déglu ki nga xam ne moom mooy Samba Sow, nijaay ji, mu indi kàllaama ji ci nasaraan.
Recevez nos salutations et remerciements malgré un calendrier très chargé vu le contexte. Suite au meurtre de notre neveu, fils, frère et ami dans des conditions atroces, nous, population de Barkédji, avons élaboré un mémorandum dont je vais vous lire la déclaration. Birassi Sow, 28 ans, a été lâchement et gratuitement tué dans la nuit du 14 au 15 janvier 2022. Cet acte odieux est juste un assassinat que rien ne peut et pourra justifier. La vie est sacrée et personne n'a le droit d'ôter la vie d'une personne. La communauté de Barkédji, meurtrie par ce crime, s'indigne profondément et s'incline devant la mémoire de feu Bira et toutes les victimes de la localité. Tout Barkédji et ses environs condamnent avec la dernière énergie ces faits et disent que trop, c'est trop. Ça suffit, plus jamais cela. La communauté de Barkédji réclame justice pour Birassi Sow et pour les autres victimes. En hommage à toutes ces victimes, pour leur mémoire, la postérité et que pareil acte ne se reproduise plus, le collectif Justice pour Birassi Sow et toutes les autres victimes de Barkédji réclame l'application de la loi dans toute sa rigueur pour les auteurs de pareils actes. S'engage à lutter contre cette criminalité par des moyens pacifiques, légitimes et légaux. Lance un appel aux parents, leaders, notables, autorités administratives, le corps enseignant, pour la promotion de la paix, des valeurs à travers la sensibilisation sur la sécurité physique des personnes et leurs biens et matériels. Réclame la finalisation dans les meilleurs délais de la construction de la brigade de la gendarmerie. Demande l'augmentation conséquente des effectifs. Demande l'augmentation conséquente des effectifs des forces de l'ordre assortie de moyens logistiques et matériels conséquents. Plaide pour l'interdiction systématique de la vente clandestine de l'alcool et produits connexes. Plaide pour l'interdiction systématique de port d'armes dans les cérémonies familiales. Sollicite l'extension de l'éclairage public par le biais du programme des lampadaires solaires. Plaide et s'engage pour l'organisation d'un forum d'échange sur la sécurité locale et concertation avec les autorités administratives locales, sécuritaires, coutumières et organisations communautaires. S'engage pour le suivi de la mise en œuvre du présent mémorandum à travers un plan d'action opérationnel. Le Collectif en appelle au sens des responsabilités de chacun, à un engagement pérenne des populations pour éradiquer une bonne fois ces regrettables maux. Il prie pour le repos éternel de l'âme des disparus à Firdaws.
Ginnaaw gi Samba Sow, ki nga xam ne mooy docteur Amadou Sow, moom it di porte-parole famille bi, moom nag àdduna ci ñëw wax liir bataaxal bi ci kàllaama alpulaar, waaye tamit ci li nga xam ne moom mooy kàllaama wolof. Moom it ñi teewlu ko mu wax lan moo waral seen li nga xam ne moom mooy seen mbébét ci mbir mi ni def tey.
Sous-préfet, yow ak say naatangoo liggéeykat, waa mbokk Barkédji ñoo ñëwoon fii tey di la remercier ci li ñu dalal fii malgré ñàkk jot bi, parce que ci contexte élection ngeen ngi nekk ci préparation, mais xew-xew bi mu mën di demee noonu ci rey bi ñu rey, réew bi ñaaw bi ñu rey suñu rakk bi, suñu doom, suñu jarbaat. Moo tax tey mbokk Barkédji yépp ñëw malgré conditions yi ak contexte yi ngeen nekkee pour yeggee la mémorandum ak bëgg-bëgg yi ñu bëgg à partir de maintenant pour ñu taxawee ko pour que jàmm mën a dellu si waat ak sécurité. Mémorandum boobu nii la demee. Suñu rakk bi Sow nga xam ne am na 28 at, keroog ci guddi aljuma jëm samedi dañ ko rey, rey ju ñaaw, rey ji nga xam ne kenn mënu ko nekk. Te rey jooju suñu dara lu ko waral, xamuñu dara lu ko waral. Te ñun ñëpp xam nañ ne doomu aadama nan la sacré, nan la ko Yàlla teddale. Donc kenn amul tey jii nii sañ-sañ dindi dundu doomu aadama boobu. Tey moo waral population Barkédji ci seeni méttitu xol yi ñu am, ñu ñëw taxaw fi pour ñaawlu jëf ju ñaaw jooju, pour tamit ñëw Barkédji ak lépp lu ko wër, ñëw ñaawlu loolu ci ñaawlu boobu fu mu ñaawlu mënta yem. Ñu ngi ñaan Yàlla bu mu amati, na yem fii. Ñu ngi ñëw nag ñaan la aussi ay points ñu dajale te ñu xam ne collectif bi ñuy def, bi ñuy dajale réclamer ay points yi nga xam ne bëgg nañ waa dëkk bi ak yéen ñi fi nekkal dëkk bi ñu mën ko appliquer pour que jàmm mën a dellu si waat. Pour loolu nag, pour taxaw suñu rakk ji dem ak ñëpp ñi nga xam ne dañ leen boom fii nii, ñoo ngi ñaan que yoon na def yoon, na yoon taxaw def yoon ba fu mu gën a leeree. Na yoon taxaw, ñu ngi ñaan na yoon def yoon. Ñoo ngi ñaan mbokk yi fi nekk, suñu papa yi, chef de village yi ak leader yi fi nekk, notable yi ak imam yi ak yéen ñi fi toogal nguur gi ak yi maire yi fi nar a nekk, nañ taxaw ci luy jëmal jàmm ci dëkk bi. Nañ taxaw ci jàngal nit ñi nan la ñu war a comporter wu ci anam bu gën a waree, ci suñuy valeur, ci suñuy culture. Ñoo ngi ñaan brigade gendarmerie bi ñuy sookee fii nii, nañ ko yeggali ci nu mu gën a gaawee, ndax suñ ko yeggalee ñu utal ñu ay gendarme yu mot ci dëkk bi, ñu mun ñu aar, ñu mun ñu taxaw ci suñu sécurité. Ñoo ngi ñaan jàngoro ji ñu mel ne alcool ak lépp luy jëm ci moom ba ci yamba, yéen ñi toogal fi nguur yi ak ñi fi nekk maire ak suñu chef de village ak imam yi ak suñuy papa yeeg nijaay yi, nañ taxaw ci loolu, nañ ko mën a dakkalee ci nu mu gaawee si dëkk bi. Ñoo ngi naan arme blanche yi, muy jaasi, muy weñ, muy paaxa, nañ ko tere ñu koy yor ci biir dëkk bi, ñu koy yor ci sëy yi, ñu koy yor ci xam ne nit yi dañ fay daje. Ñoo ngi ñaan ci mbedd yi dëkk bi, parce que dëkk bi lëndëm na lool, nañ ñu dimbali ñu leeral ñu mbedd yi, parce que fu lëndëm nag, insécurité mën na fa ñàkk. Nañ ñu dimbali leeral ñu mbedd yi. Ñoo ngi ñaan képp ku fi nekk ci Barkédji, xale, mag, ndaw, jigéen, nañu taxaw ci nit ñi mën a waxtaanee ak yéen ñi toogal fi nguur bi ak ñi toogal fi dëkk bi, ñuy maire, conseiller, di def ay ndaje, ay conférence ci seeni cérémonie yi daje, ñuy waxtaanee jàmm, ñuy waxtaanee luy jëmale dëkk bi ci kanam, ñuy waxtaanee naka la mën a nit war a taxawee ci taxaw bu gën a rafet. Ñoo ngi ñaan lii point yi ñu fi ñaan yépp, képp ci ñun, en tout cas collectif bi ci boppam taxaw na te engagé na pour que ñu suivre ko, pour Jëfee ko ci nu mu gën a rafetee pour mu jàll, pour que jàmm tawi ci dëkk bi. Collectif mu ngi dellu di ñaan képp ku fi ñëw, di ñaan bépp doomu dëkk bi na def affaire bi affaire am la, pour que ñu mën a xamaat jàmm bi ñu xam, ñu mën a xam valeur yi nga xam ne yooyu la ñu war a porter, ñu yor ko, pour que lépp li ñu lim fii nii mu mën a am, dëkk bi am jàmm, ñu mën a dund dund bu rafet. Collectif bi dellu di ñaanal ñëpp ñi fi jógee, te nga xam ne dañ leen boom, ak ba ci suñu rakk bi mujj ñu boom boom bu métti bi, ñu leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla teere aljanna, ci aljanna yu gën a kawe yi. Ñu ngi leen jërëjëfal yéen ñëpp ñu fi teew. Donc, monsieur sous-préfet Salif Ba, aan e ɓe liggottoɗaa, en njetta kadi keɓiɗaa men ɗo sous-préfecture e nder oɗo contexte mo ngannduɗaa oɗon ngoni e liggeyaaji ko faati e élection. Kono noon, koko yekkini ɗum ko tan tagi. Miñ amen o, ɓiy amen, baab amen, ko baraaɗo e ɗe balɗe e nder warnga ɓurngo muus e warnga. Ɗum tagi hannde population Barkeeji ari huccitde ma pour addande ma mémorandum pour namnoode e laawol waɗa heen ko foti heen waɗde. On mémorandum noon maa mi firtu mo ɗo e Pulaar. Banndiraaɓe, Birasi Sow, dañɗo duuɓi 28, ñanndeen waraama ɗo warnga muuska, jemma aljuma faade samedi. Ngon warnga ko ngo muusi, ko nga haɓni. E alaa fof ko firti warngo ngo walla ko saabi warngo ngo. On nganndi enen fof fittaandu alaa ko ɓuri ɗumani mawndu fittaandu. E hay gooto alaa laawol ittude fittaandu nden. Ɗum tagi noon, communauté Barkeeji fof, population Barkeeji, ne dañi perte muusɗo e oɗo sababu, e ngoɗo warngo. Ɗum addi ɓe han waɗde oɗo marche, arde han ɗo pour jambitde, pour ko yo laawol waɗ. Barkeeji e ko taarihi ɗum fof, heɓe coofni ɗee ɗo golle, heɓe mettini ɗee ɗo golle. Ɗum tagi noon, e dow ɓee ɗo fof yaw waraaɓe ɗo e nder wuro he, haa arte oɗo pour ko meɗen. Yimɓe ngari pour namnoode ko yo laawol yah heen haa timma. Mais kadi ñaagoode no yimɓe ndarari haa ƴeewa pour sécurité arta e wuro he, haa ƴeewa pour ɗum ɗo waasa waɗde e nder wuro ngo hanti ko heddi ko. Collectif Justice pour Birassi e kala woɗɓe ɓe ngannduɗaa heɓe mbarda no wayni, ari toriima ɗo toɓɓe ɗe ngannduɗaa heɓe ñaagii sous-préfet o gonɗo ɗo e autorité ji gonɗi ɗi e jinnaaɓe wonɓe e wuro he, ɓe ndarto e toɓɓe he ko moƴƴi pour ko wuro ngo dañci sago mum. Ɗeen toɓɓe noon woni d'abord, yo laawol waɗ. Kala no laawol wiiri e ko ɓuri fof darora e tiiɗde, yo laawol waɗe haa haw, haa yuɓɓa. Kadi collectif o mo waɗi engagé pour que kala crime baɗaaɗo ɗo e wuro he, yimɓe ɓe ndaro heen, tawa koye dow luwaaji, tawa koye dow leyɗeele, tawa koye dow ko ngannduɗaa ko luwaaji ngokki yimɓe waɗe haa timma. Noddi jinnaaɓe, noddi autorité ji gonɗi ɗo, wona maire en, wona chef de village en, wona e seernaaɓe e imamuuji, pour que yo ɓe lay e kadi yo jam artu e wuro he. Pour que yo lay sécurité yimɓe ɓe, neɗɗo waawa yahde tawa hay dara ko dalata ma e nder wuro he. Namniima kadi yo brigade gendarmerie o pewnateeɗo, yo mo yuɓɓine ko ɓuri yaawde, pour que mbaawen dañde gendarmerie effectif, pour que daña no min ƴeewri sécurité meɗen. Namniima so brigade o waɗaama, yo gendarme ɓe moƴɓe mbaɗe e nder wuro he, mbaawa en dañan sécurité meɗen. Namniima kadi yo wayna jeeygol sanngaruuji ɗi gonɗi ɗo, e kala ko faati e geɗe heɗum, yo ɗum haɗe e nder wuro he haa ɗo hawrata. Namniima kadi yo jaasiije ɗe, laɓɗe ɗe, kala ko wiyetee arme blanche, ko huutortee, yo ta ɗum huutore e nder jiftungaaji ɗi, e nder wuro he, e nder kala kew-kew baɗoowo e nder wuro he, yo fot e nder laɓɗe. Namniima kadi yo wuro ngo laɓɓine e lumière, parce que wuro ngo ngo niɓɓi, niɓɓere noon ene adda kadi insécurité. Yo gure axe aji mawɗi ɗi Mballite lampaaji mbaɗe e goli he, yimɓe ɓe mbaawa yah e nder sécurité, e nder lumière. Collectif o, homo namni kadi, homo dari pour que yo yimɓe wuro ngo, chef de village, joom en galleeji, seernaaɓe, imamuuji, autorité ji administrative o no sous-préfet en eɓe wondi, maire uji janngo gonooji e nder wuro he, organisation jeunesse e fof ngannduɗaa mbaɗi composé wuro ngo, yo ɓe pottit, heɓe mbaɗa organisé jeewte paatuɗe e jam, jeewte paatuɗe e sécurité wuro he. Collectif o homo namni kadi ɗum ko layaa ɗo e mémorandum ko tora ko, homo namni, homo dari yo gooto fof dara pour que ɗum waɗe appliqué, pour que ɗum toppite haa ɗum waawa yuɓɓude. Collectif o noddi gooto kala e mooɗon, mawɗo, suka, debbo e gorko, kala jeyaaɗo Barkeeji, yo waɗ huunde nde ko huunde muɗum, yo dara pour que ɗum yuɓɓine, mais yuɓɓine e dow tawa ene juuta, tawa wonaa han tan, wonaa jannga tan, wonaa lewru, wonaa lebbi tati, tawa koko continuete haa jam o waawa ɗo ñiɓaade, mba aawa ɗo, mba ɓennda ɗo. Kadi ruttiima, mo ñaaganoo sukaaɓe men ɓe yaltuɓe ɗo fof, waraaɓe e warnga waanga ni, haa arte oo ɗo jawtuɗo, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe, nawa ɓe to aljanna Firdaws.
Kon mu mel ni ban ko dégloo ba pare, ñoom ñi ngi naqarlu li nga xam ne moo fi xew te di wax ne yàgg ni fee am. Loolu nag ñi ngi laaj benn brigade fonctionnelle fii ci Barkédji ngir rek ñi mën koo gaawal mbir yi, taxawal ko ngir jéem a yokk seen kaaraange doom yi, waaye tamit seenu kaaraange li nga xam ne mooy jur gi ak dëkk bi yépp. Waaye tamit ñi taxaw parents yi ak imam yi, maanaam waajur yi ak imam yi ak chef de village yi, ñëpp rek ñi taxaw temm ngir mbir mi nga xam ne moo fi xew, sàngara suñ fay dugal ci, drogue buñ fay dugal ci, ak lépp li nga xam ne bu duggee ci yaramu doomu aadama da koy tax mu taxali ko ak sagoom ba def li nga xam ne waru ko woon def. Ñëpp taxaw ci, xale yi, mag, ndaw, ñi xeex ko ngir mbir moomu dakk. Loolu nag ña ngi koy yeggee li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy sous-préfet bi. Bataaxal boobu nag ñu jox ko ki nga xam ne mooy sous-préfet bi, mu yóbbu ko ci ay kilifaam ngir ñu jàppale leen ci sécurité fii ci dëkk bi, lu ci mel ni taxawal li nga xam ne mooy ab brigade, ndax gendarmerie mën fi fees dell la, bu ko defee nit ñi mën a am tiitaange, lépp li nga xam ne danga ko doon def lu ñaaw ñi mën koo bàyyi. Ginnaaw gi sous-préfet bi moom jël na kàddu di naqarlu li nga xam ne moom moo xew keroog, ndax nee na Birassi suñu doom la, dafa nekkoon ci doom, ma ngi koy jaale jaayam, ma ngi koy jaale waajuram bu góor, ma ngi koy jaale ki nga xam ne mooy jabaram, waaye doomam, waaye ki nga xam ne mooy waaye dëkk bi. Moom daal nee na lu ko naqari la woon la, lu ko naqari la, naqari la ba fu naqari mën a yem. Waaye nee na bataaxal bi ñu jot, déglu na ko bu baax a baax te dégg na leen, te bu soobee Yàlla ci lu mu gën a gaawee dina ko jébbal ñi nga xam ne mooy ay autorité supérieure am, ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, ñi mën cee jot, ku nekk mën cee wax lu sa àq ngir Barkédji amal jàmm. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey li nga xam ne moo xewoon fii ci Barkédji.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, te leen masawu, te yeesal suñu njaale ci suñ mbokk mi jiitu. Maa ngi jaale waajuram, te jaale soxnaam, te jaale membre collectif bi, te jaale waa Barkédji yëpp. War leen ne leen nu ñu amee naqar, ñun administration bu nekk fii, naqar bu ko sax laa mën a wax noonu lañ ko amee. Parce que wax dëgg Yàlla, sécurité Barkédji lu ñu soxal la. Te ñu ngi si moom lañ, ñu ngi siy wax, ñu ngi siy dox. Te am nañ yaakaar ne du yàgg dara, en tout cas dinañ am solution si insécurité bi nga xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar fii Barkédji. Dégg naa bu baax lu ngeen wax, jox ngeen ma mémorandum bi, incha Allah dinañ ko teg si suñu ay loxo kilifa. Je vous remercie. Tout d'abord, je tiens à présenter mes condoléances à la famille éplorée, à ses amis, à son épouse, à ses enfants, à toute la population de Barkédji. Nous étions très peinés en apprenant la mort atroce de monsieur Birassi Sow. On a écouté attentivement en tout cas le contenu du mémorandum et je voudrais vous rassurer qu'il sera transmis dans les meilleurs délais à qui de droit. Je vous remercie.